Tey buñ la doon, boo doon wax ci chanteur Sénégal, kan mooy sa woykat tey? Par exemple, su ma ne la woon Yaawa, c'est toi qui dois choisir le roi du mbalax ou la reine du mbalax, kan nga may wax?
Yow Bamba, la moo tax bëggoo jàmm?
Non mais réponds-moi, dama bëgg rek xam, dis-moi kii wala kaa laay wax, laay jox trophée bi quoi. Jox naa la quoi, maintenant joxal ma ko benn woykat ne kii mooy ko koy roi du mbalax wala reine du mbalax. Gars yi ñu ngi bind suuf de, ñi naan Waly, ah maa ngi gis ay ah Oulimata Sow, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ma sœur, namm naa la trop. Yaaw, yow rek la ñuy déglu.
Sénégal moom ñëpp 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 a mën a woy.
Ñëpp ñëpp mën woy, loolu koy waxatuñ ko, mais nag bu ñuy choisir moom kenn la ñuy choisir, ah. Mënuñ jël ñëpp.
Yow da nga choisir ba pare.
Ah, am na ku bind Ouzin Keita. Non, man je suis le journaliste qui te pose la question en ce moment.
Pourquoi pas Ouzin Keita?
Yaawa, Ouzin Keita du woykat, s'il te plaît. Donc woykat yi laa la wax, woykat yi laa la wax, woykat yi yaa ay boolewuma ci Youssou Ndour, boolewuma ci Thione Seck, boolewuma ci Ismaïla Lo, boolewuma ci Baaba Maal, boolewuma ci Omar Pène. Mansour, maa ngi lay nuyu, Mansour Aroka. Donc ñi ma lay wax mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk di woy, ñu ràññee leen. Ku ci mel ni Wally Seck, ku ci mel ni Pape Diouf, ku ci mel ni Sidi Diop, ku ci mel ni Mandiaye Seck ak ñoom Bambale, ñëpp a ngi fi. Viviane Chidid, ah Titi, Kumba Gawlo. Donc voilà, donc ñi nga xam ne ñi ngi fi, Alioune Mbaye Nder, Abdou Guité Seck. Tey su ma la joxoon ne la yaawa, kan ngay choisir ne jamono ji c'est le king quoi, c'est le roi ou bien c'est la queen?
Pour moi, de mon côté.
Ouais.
Bah, je prends Sidi Diop.
Ah d'accord, kon yaawa moom nee na Sidi Diop.
Bu dee jigéen ñi moom.
Mais yaawa, est-ce que doo est-ce que
Dama ko laaj carrément.
Muy kan?
Fatou Guewel.
D'accord. Un jour yow dinaa woo, xoolal, am na ko ma bind, dinaa la booleeg Ouzin Keita. Donc voilà, donc wax ji leer na. Yaa war a suul moom nee na Sidi Diop mooy le roi du mbalax.
Non, man tegguma kenn meilleur en fait, mais dama ne man.
Waaw, yow, waaw, yow sa wàllu bopp, sa choix bopp, c'est Sidi Diop qui est le roi du mbalax. Donc voilà, loolu leer na, loolu leer na. Donc xam naa ne damay ragal suba presse bi, comme liñ la doon jiiñ naan Sidi Diop sa da ngeen seex dara bi.
Ndeysaan, mais xam nga àdduna rek, ku nekk da ngay demee sa yëg, li ngay yëg rek lan ngay wax. Xam nga, je vais pas me bafouiner di toog ci ay direct di wax di n'importe quoi, ma sant rek laa wax.
Ah waaw, non, loolu moom dëgg la. Ngone, ñi ngi lay nuyu, ma sœur Ngone. Donc voilà, donc li nga sentir nga wax, et puis c'est normal, c'est trop normal. Alors football, da ngay seetaan football ou pas?
Football rarement.
Doo seetaan football?
Non, dinaa ko seetaan mais rarement quoi.
Rarement quoi. Mais kan mooy sa joueur jamono ji ci Sénégal, ci équipe nationale bi? Boo doon tànn tey le meilleur aussi ci côté boobu, kan ngay tànn?
Mais Sadio Mané.
D'accord, Sadio Mané, c'est ah ok, loolu moom dëgg la.
Mais bu dee ne joueur yi, man Chris mooy sama joueur.
Chris ban?
Ba mu jógee Real laa koy saan ay football yooyu.
Ah d'accord, ok, mais waaw, Sénégal moom Sadio Mané nga jël teg ko ci kaw, super. Donc loolu moom leer na. Donc yaa war a suul, Sidi Diop mooy le roi du mbalax, Sadio Mané moo mën ci gars yi ci football bi.
Yow da nga ne ma ki la dàq wayal, ma wax rek ma dàq wayal baa nga nekk.
Bien sûr, non, c'est juste que dama koy leeralaat gars yi seetaan rek ak ñi ñuy dab quoi, pour que ñu comprendre fi ñu tolloon. C'est important. Loolu dafa
Ah yow fi nga fi nga romb yëpp foofu kese nga mën a ñëwee.
Ah, loolu dafa important di leen fàttali ne yaa war a suul la ñu dalaloon tey ci Feeling Dakar l'officiel.
Ah, mais c'est
Donc sànq ba léegi ñuy waxtaan ak moom et ñu koy encouragé bu baax a baax. Gis nañ la aussi ci côté religion bi que t'es une femme très engagée, très engagée ci li nga doon, ci fi nga bokk, muy ci laayeen yi. Mën nga ñu ci wax tuuti, parce que nit ku nekk aussi des fois dinañ gis ci commentaire yi sur le net yaawoo ñu koy critiquer.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.